Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وشرع الأحكام لعباده بكتاب المبين، وأناط تفصيل وأحكام بخاتم الأنبياء والمرسلين، فقال: من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. والصلاة والسلام على أفضل وأكرم وخاتم الأنبياء والمرسلين، سيد الكونين والثقلين، سيدنا محمد ابن عبد الله. أما بعد، أيها الأستاذ وأساتذة وسيدي وسيدات وتلاميذ وتلميذات، نرحبكم ونهنئكم ونهيئكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, ñu ngi dalal ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dalal ñëpp, di tatagal ñëpp, di leen nuyu nuyu lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yasurruna an najlisa amamakum bisababi hazihi jilsati alkarima, ala wa hiya jilsati alilma wa ta'lim, li anna alilma lahu fawaidu la tu'addu wala tughza wa lahu saraful azim. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte taxaw taxawaayu seen kanam di sababu jotaay bii amuy jotaay bu tëdd bii, jotaayu xam-xam, ndax xam-xam kat dafa am ay njëriñ yoo xam ne kenn mënu koo lim. Min ajli zalika qaala taala fi muhkami awlaadan wa li ay shay'in axar. Bi mu koy digal ci téeréem bi, daf ko digal ne nag waxu ko nekk waxal, waxu ne nag waxal sa borom mu dolli la alal wala ay doom, waaye lu mu ko digal, waxal sa borom mu dolli la xam-xam. Awwalu ayatin nazalat ala rasul sallallahu alayhi wa sallam qawlihi taala iqra. Ay bi njëkk a wàcc ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy waxu borom bi subhanahu wa taala mooy iqra. Haza yadullu sarafu ala sarafil ilmi. Loolu nag dafay tegtale tedd gi nga xamante ne ni xam-xam tedd na ko. Wan naasu fi mujtamihim allati yaisuuna fihi yaxtaaju baaduhum ala baad fi suuni alxayaati wal axir. Ñun ñii di dund ci société, kenn ku ci nekk di nga soxla sa mbokkam jullit ci sa àdduna wala ci sa àllaaxir. Min ajli zalika yakunu talabul ilmi fardu kifaaya fi mujtamihim. Loolu moo tax sàkku ji xam-xam nekk fardu kifaaya ci société bi ñu nekk. Ana lan mooy fardu kifaaya? Fardu kifaaya kat mooy li nga xam ne bu ko kenn defee wàcc na ku ci def. Li qawli taala, li qawli jala wa ala, fa lawla nafarat kullu firqatin minhum taifatun liyatafaqahu fi ddin wal yunziru qawmahum ila raji'u ilayhim. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala digal ne dana benn kuréel ci yéen jóg ngir dem sàkku ji xam-xam, ngir bi ñu dellu see ñu mën a xamal ñu fi bàyyi woon. I'lamu ayyuhal ixwa wal axwaatu, ayyuhal talaamiz wa tilmizaat, anna al ilm miftaahu kullu shay'in, miftaahul janna wa huwa miftaahul qawl wal amal.
Macha Allah.